Dama ne la, on a 222 000 voix. Nañu da nga ba woo sànq ci arithmétique. Ma ne la, on a 222 000 voix sur 160 communes. Defal projection bi sur 560 communes nga xool.
Mais yow, ñaata nit? Mais wax naa la léegi ay ñoo xam ni pare nañ ci yow. Xam nga ni duñ Bamba Fall du bu ko ci boole.
Kooku soxlawu ma ko.
Mais loolu laa lay wax nii. Mais nga
Non, waaw, xam nga nag, encore une fois. Yow yaa fi nekk di tudd ay nit. Man li ma nekk di doxal, esprit la, gëm-gëm la. Ñi ñu génne ñëpp dañu dem toog, man tooguma, parce que li may xeex du pour man, li may xeex pour réew mi la, li may xeex pour Sénégal la. Et ci loolu laa lay wax, je suis dans des projections pour éclaircir la li ma lay wax. Quelqu'un comme Serigne Mboup, pour ne pas le citer, il a gagné le département, non, le département de Kaolack.
D'accord.
C'est clair.
Je suis encore d'accord.
C'est clair que su demoon Au minimum, il allait se retrouver avec les deux députés du département.
ak Bengelloune. Non.
Certainement.
Mais boobu Bengelloune aussi ànd na ak APR aussi, ànd na ak Benno.
Bu la neexee.
Bu demoon nga wax.
Waa, déggoo li ma la wax de. Yow Macky Sall la nit ñi pare. Képp ku ànd ak moom, nit ñi danañ la boole ci duma yi. Donc loolu c'est clair. Dama la bëgg a wax ne Serigne Mboup bu demoon Kaolack dana am deux députés. Parce que département ba ku ne xam na nam fa toll. Goudomp, jàmmi gox bi du ñoo gagné mairie Goudomp. Département bu Goudomp du fi mu nekk ni ñoom ñoo ko gagné. Waaw, ñooñu nangu war am ñaar nga versé ko ci sur la liste nationale. Grand, 222 000 voix du ay caaxaan. 222 000 voix, boo ci génnee Bamba Fall, 9000 la. Comme ni nga ko waxee, boo ci génnee Alioune Mar Rufisque, 6000 la. Calculel, tu as au moins 200 000 voix, nga projeté ko sur 560 communes.
Génne ci Daour Niang Ndiaye Pikine.
Daour Niang cadavre politique la, ñun ñu yóbbaale ko. Yow yaa ma gën a xam pour gën laa leeral. Et gis nga nañu leen def ca Pikine, suñuy nit génn nañu ànd ak opposition bi. Duma leen duma yu wóor nen yu leer nañ ni ñu ko yéene woon. Moo tax ma lay wax ne la, ñun Yàlla daf ñoo xeexal. Xeexal bi mooy lañu ñu bëggoon def sottiwut, waaye suñu borom xeexal nañu, ndax ñi ñu bëggoon a gas suul, ñoom ci seen bopp la Yàlla wàññi seen doole. Ba tey jii moom Macky Sall, au niveau de l'Assemblée nationale, moom mooy nekk le chef de l'opposition parlementaire, parce que moo fa gën a néew doole.
Ah, mais xam nga ni moo fa gagné.
Non, déggoo li ma wax de.
Mais xam nga ni moo gagné.
Moo gagné naka?
Non, xam nga ni moo gagné aussi.
Ma ne déggoo, ma ne la Macky Sall, c'est le chef de l'opposition parlementaire.
Mais xam nga ni Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné.
Non, déggoo li ma wax de. Dama ne Macky Sall, télé laay wax, c'est le chef de l'opposition parlementaire. Maanaam Macky Sall, il est minoritaire à l'Assemblée nationale.
Léegi fan nga ko teg?
Mais Yàlla du nit.
82 députés, Pape Diop ñëw dugg.
Yàlla du nit. Kooku moo raté le train de l'histoire. Yàlla du nit. Gis nga lii suñu borom def muy ngelaw jublu ci changer Sénégal, c'est irréversible, dara du ko changer. Yàlla dafa ñëw jox 82, jox ñi 80, xanaa mooy séddale, jël benn jox ñenn ñi, jël beneen jox keneen, jël beneen jox keneen. Les serviteurs benn,
Bokk gis-gis.
Aar benn, bokk gis-gis benn, muy ñetti arbitre yi, ñaari arbitre de touche, benn arbitre central. Ki waroon nekk arbitre central bi taxawee taxaw njaaxaanaay par rapport ak li ko suñu borom defal ci àdduna, mu war a taxaw taxawu njaaxaanaay nekk bu fii bu opposition bi indee lu gën ci askan wi, ma ànd ak sama ñaari rakk yi waxtaan ak ñoom, ñu féete ci opposition bi. Bu pouvoir bi indee lu gën ci askan wi, ma ànd ak sama ñaari rakk yi, ñun ñett ñu waxtaan ànd ak ña ca des. Je dis, c'est une occasion unique pour les Sénégalais ñu tëggaat les lois à l'Assemblée nationale, defaraat suñu réew, parce que réew ay lois ñoo ko yor. Malheureusement, suñu mag la, suñu nijaay la, suñu papa la, am na beneen gisin Dañ koy respecter.
Loolu laa bëgg a dégg.
Mais ñun.
Non, xam nga par exemple lii nga mujjee nii, bu fekkoon moom nga commencé, dinaa ko apprécier parce que da nga ni dafa raté train de l'histoire.
Oui.
Ah, d'accord, mais xam nga nit ki aussi war nga respecter position.
Mais dama ko respecté naa position.
Non, mais boo mënoo respecter sa position ba pare wax ni dafa resté train de xam nga loolu aussi loolu.
Mais
Non, man pour man jàpp naa ni.
Démocratie.
Waaw, mais loolu mooy démocratie.
Démocratie nanguwul nga bëgg maa xalaat loo. Sañ yaa ma laaj sama xalaat.
Mais kon xam nga ni démocratie nanguwul nit ki jël décision nga koy commenter ni nga ko commenter.
Déedéet, yaa ma laaj pour ma commenter ko. Yow yaa ma laaj pour ma commenter ko. Bëgg xam lu ma ci xalaat moo tax nga laaj ma ko. Moo tax ma ne la d'accord naa, ku ne am na sañ-sañu jël décision. Waaye man jàpp naa ne man su ma nekkoon ci place am ci moom nii lay doxale, parce que dama ne la Yàlla dafa tracé def 80 82, jël ñett ñi ku nekk mu jox la ko muy ay arbitre, ñaari arbitre de touche, benn arbitre central. Arbitre central bi moo dem féete fenn. Mag buy ñaari goney xeex doo féete, da ngay àtte. Et position boobu la ko suñu borom tegoon ci suma gis-gis bu gàtt.
D'accord. Alors xam naa ci affaire boobu jombul dinañ ci ñëwaat. Mais yow sa position mu jaaxal ñu bari parce que mu mel ni fekkee la ci boole bokkoo ci parrainage, jàlluloo, amoo liste, bokkuloo ci, nga jël say moyens dugg ci àll bi campagne, raxaale ci non au troisième mandat, c'est-à-dire loolu yëpp à quelle fin, pour lan, Bougane?
Mais su ma yéenee.
Waaw.
Pape, gis nga ni nit di bëggee musique, ne man musique laa bëgg, keneen ne la man lii mooy suma passion. Moi je suis un passionné du Sénégal. Man Sénégal rek laa bëgg. Su may wër réew mi may dawalal suma bopp. Fu may dem ci Sénégal may dawalal suma bopp. Damay def 24 heures di dawal, du ma nelaw, ànd ak ñi ma àndal, parce que du ma koy def, du ma yëg coono, bànneex rek laay yëg, parce que jàpp naa ne ñii may dem fi may dem gënuma leen. Expérience bi ma ci Yàlla di jox, du alal moo koy joxe, du juddu moo koy joxe, chance la bu la suñu borom di may. Pape, wax naa la sànq ne la Macky Sall dafa jóg pour toroxal Gëm Sa Bopp, parce que jàpp na ni ci ay calculam ñii baaxuñu ci moom na mu gisee. Suñu yéene bi njëkk moo doon benn voix Gëm Sa Bopp bañ a jëriñ Benno Bokk Yaakaar, te loolu suñu borom may nañu ko. Gëw ma ne benn voix ci Gëm Sa Bopp jëriñ na Macky Sall ak ñi mu àndal. Kon loolu rek victoire la. Beneen bi ci des mooy bu fekkoon ne man suma bopp moo ma tax a jóg, damay wut nekk député wala ma wut nekk maire, xëy na kon du ma bokk ci xeex yi, damay dem toog. Mais du man, du sama jëmma. Tey Pape bu bokkee ci ñiy waxal réew mi rek am naa satisfaction, parce que jàpp naa ne même man su ma ko deful, Pape dana ko def. Et donc ñooñu jógoon ñëpp bokk ci liste yi, man jàpp naa ne ku ci nekk ci ñoom am na dayob dem ci biir Assemblée nationale pour taxawal Sénégal.
Te Bougane, loolu Loolu taxawal Sénégal boobu ci politique rek nga ko mën a defee, mais yaa ngi ko doon def ci entreprise yu baax, yaa ngi ko doon def ci aux affaires, yaa ngi ko doon def ci environnement bu am solo. Nit ñi apprécier ko, mu nekk lu taxaw. Mais jàppaloo ni foofu itam mënoon na gën a consolider wu, mënoon na gën a baax pour askan wi?
Ba tey maa ngi ciy def la ma mën.
Waaw.
Mais gis nga fa ñuy séddale, boo taxawee ci yërëm jaam yi. Boo taxawee ci bëgg a dimbali jaam yi, parce que man li ma jàpp mooy Sénégal dañoo am ay njiit yu yërëmul askan wi. Bërki démb dama sol sumay dàll dem dëkk bu ñuy wax Tëmb Mbay. Maternité ba fa nekk, lal ya fa nekk, matériel ba fa nekk, 1982 la.
Mais bul fàtte ni Bougane nekkuñ ci pays bu développé ah. Bul fàtte ni aussi nekkuñ ci réew moo xam ni réew mu développé la.
D'accord.
Bul jàpp ni par exemple muy Tëmb Mbay wala muy Tataguine wala muy Cilmaxa wala feneen fu ci ne dispensaire ba dafa war a jàkk.
D'accord.
Loolu nga jàpp yow, da nga jàpp ni lépp dafa war a normal.
Man.
Waaw.
Mooy suma yéene.
Ah mais non, xam nga, mais da nga jàpp ni da nga ko ëpp yéene ñi nga xam ne ñooy réew mi tey.
Mais man su ma yoroon 40 000 milliards yi ñu nattal Macky Sall, loolu dootul am ci réew mi. Mooy suma gëm-gëm.
Mais lim ci def da nga ko ci xeeb ko. Lim ci def ci 40 000, 40 et quelques milliards.
Mais deful dara. Alors ma continuer.
D'accord.
Nga déglu ay jigéen ñu lay wax ne man ci maternité bii laa amee doom il y a 2 ans, dañ ma lalal toile ci suuf, Ma mucc ba pare, ñu teg ma ci lalu pajaas bi may noppalu. Ñooñu, qu'est-ce qu'ils ont fait pour mériter ça? Ci même réew moomu la ñu nekk di def yaa ma neex. Ci même réew moomu la ñu nekk di def gis ma gis leen ma, tabax ay stade 156 milliards, buñ ci fubalee ren balaa ñu ciy fubal dëwën. Tabax Dakar Arena, buñ ci basket ren balaa ñu ciy baskewaat déwén.
Mais xam nga ni Mais dinañ ci basket.
30 nangami milliards.
Xam nga ni dinañ ci football.
Waaw, mais dama ne.
Xam nga ni dinañ ci am ay rendez-vous yu am solo.
Waaw, mais rendez-vous dafa am ñu ko tal. Rendez-vous dafa am ñu ko tal. Dama la wax ne la Kër Massar, Jaxaay, centre de santé bu Jaxaay, 11 ans mu ngi nii parewul. Xam nga lu ko teree pare? Xam nga lu ko teree pare? 1 milliard 300 pour ñu yeggale ko. Gis nga Pape, ñi ñu jiite dañu yërëmul suñu réew. Donc dinaa dellu siwaat ci question bi ngay wax rek, mais dama la bëgg a wax ne suma engagement citoyen, parce que engagement bi ma am, c'est un engagement citoyen. Dama jàpp ne politique ci ñoom ni ñu koy defee tax na yow nga jéppi ko ba bëggoo ko def, mais bu ñëpp defee noonu, ñoom rek ñoo cay des.
C'est-à-dire man Bougane, infrastructure sportive bu mel nii, stade Abdoulaye Wade, soo ko rafetluwul, man comprendre, c'est-à-dire man bëgguma nag vraiment nga nihiliste à ce point.
Ah non, Ah non, je suis pas nihiliste.
C'est-à-dire lu mel nii. Lu mel nii.
Non, je suis pas nihiliste.
Waaw, mais lu mel nii.
Non, non.
C'est-à-dire par exemple Yàlla def ñu nekk championnat, champion d'Afrique ci Coupe d'Afrique, war a dem Coupe du monde, stade bu mel nii nga ni non nga ci.
Non, encore une fois, nihilistuma. Su ma doon sama sago, dañ ciy am 10, mais balaa nga cay am 10, day fekk li matul nga matal ko balaa nga cay am 10. Je donne un exemple banal. Tey Ila Touba, ñi dëkk sancaan yi nekk Touba dañuy jaar Ila Touba. Ñooñu amuñu lu ñu fajoo, amuñu ndox, amuñu courant. Ñooñu loolu mooy seen priorité. Man dama jàpp ne booy xool, booy jiite, da ngay xool li ëppal njëriñ askan wi mooy priorité. Tey 156 milliards nga def
Ila Touba du priorité.
Du priorité.
Non Bougane, yooyu itam.
Non, du priorité pour sancaan yi nekk Touba. Oui, du priorité pour sancaan yi nekk Mbacké. Du priorité pour ñoom, alors que ñoom ñoo ëpp ca dëkk ba. Ñooñu du ñu jaar ci Ila Touba gi. 156 milliards yi nga xam ne jël nga ko, def nga ko ci stade. L'industrie du football au Sénégal, l'industrie du football au Sénégal motuñu 2000. Suñu joueurs yi nekk ci championnat yi amuñu salaire u 100 000 francs. Bu ñu taaba taabawul, yalwaanuñu ci seeni équipe, mënuñu leen fay. Donc waxuma ne baaxul.
Mais xam nga fi turu Sénégal egg tey ci football ak international yi nga xam ne am nañ.
D'accord naa li nga wax de.
Xam nga, gis nga loolu fi mu toll.
Waa, ok Pape, comme da nga bëgg ñu wàcce ko, nañ ko wàccee. Tey wuti nañu 156 milliards defar stade. On est d'accord? Tu es d'accord avec moi? Stade boo xam ne buñ ci fubalee tey balaa ñu ciy fubal dëwën. Waaw, coowal hôpital Aristide Le Dantec, dégg nga ko? 7000 sénégalais ñoo fa daan dugg chaque jour di fa fajoo. Tey jii ñu ne genn wàllu terrain bi dañ ko jaay pour tabax hôpital ba. Moonte ba ñu soxlaa 156 milliards, dañ ko dem lijjanti ji wuti ko.
Parce que boobu amuñu woon lu ñu jaay.
Ba ñu soxlaa ay Ba ñu soxlaa ay autopont.
Parce que boobu amuñu woon lu ñu jaay. Gis nañu ne.
Dañ ko dem lijjanti.
6 hectares la, 3 hectares yi mën nañ ko jaar 30 milliards. Mën nañ ci defar hôpital bi. Hôpital bi 100 ans la am. 100 at la am. Niveau bi dese na baax. Mais war nañ ko mën a defar mu nekk niveau bu baax.
Alors foofu loolu Waaw, mais loolu mooy ñàkk xam-xam gi.
Mais léegi soxla nañ ko. Loolu du priorité ba tey.
Non, dama ne loolu mooy.
Priorité la wala montage bi nga d'accord?
Non, dama ne d'accorduma ci montage bi.
Ok.
Dama ne ñàkk xam-xam moo waral nga soxla 156 milliards dem wuti ko, nga soxla 30 milliards.